Yàlla bàyyi xel. Nee na ko Abba Abdurahman, bul laaj palte, bul laaj palte. Mu ne ko soo ko laajut, bu fekkee Yàllaa la ko jox, mu ne daf la cay dimbale, nga laaj ma ne nan la la ko Yàlla joxe. Ma ne la bu fekkoon ne tey koñ bi wala dëkk bi ñoo daje, ñu ne ah doom suñ doom sàngam daal óolu nañ ko, ñi ñëw ci moom def délégation, kilifa yi ñëw ne ko dañ la bëggoon a fal pour nga nekkal ñu président, ñi yóbbu la nominé la, wala dañ la bëggoon a fal nga nekkal ñu député, wala dañ la bëggoon a fal nga nekkal ñu councilor, wala dañ la bëggoon a fal nga amee dëkk bi, yaa xam. Waaye kilifa yi ñoo dajee ñëw ci yow, loolu mooy yow palte bi laajuloo ko. Waaye xam nga loolu yombatul léegi. Yow yaay génn wut sa ñaar sa ñett na leen soppoon leen ma ñi dem, man ma laaj affaire bi. Laaj booba nag la yonent bi da wax ne dafa am di danja bu ci nekk. Laaj bi dafa am danja bu ci nekk, ndax daf ko ne Abdu ya Abba Abdurahman, soo ko laajee su la ko Yàlla joxee daf la koy waccee de, waaye boo ko laajut ndax nit ñi ñoo dajee xoolu la ne suñ doom sàngam ko baax la tax ñu nekk ci sa gannaaw, buñ la ko joxee Yàlla daf la cay dimbale. Moo tax jox leen ma ko, jox leen ma ko ji bëri na tamit, war nañ cee bàyyi xel de. Man la, man maay waaja, man maay ponkal mi, su ngeen ma ko joxee danaa def lii, danaa def laa, danaa def lii, danaa def laa. Waaye li gënoon rek mooy kilifa yi ak nit ñu am xel ñi bëgg jàmm yépp seen xel yi dajee ñu ñëw na la yow yaay waaja. Loolu nag ci imaamatu gi la. Léeg-léeg nga dem ci imaamatu jumaa goo xam ne borom moo taxaw futtit, dégg nga, takk tànk tubayam ne man maay nekk ilimaan, kenn mënu ci dara nag. Xam nga loolu laaj palte la. Waaye bu fekkoon ne dëkk bi ñoo dajee ne ah waaye diw moom ndeysaan jàng na te am na yar, am na xel, nit ku am maslaa la, nañ ko jël def ko jox ko jumaa ji. Waaw kay, lii la ko yonent Yàlla Muhammad wax na ko ya Abba Abdurahman, bul ko laaj. Su fekkoon ne tey dëkk bi wala député bi wala lu mën a doon, nit ñi ñoo daje ne suñ doom sàngam daal xoolu nañ ko de, suñ ko joxoon réew mi kon de dana baax. Kilifa yi dajee ñëw na ko taxawalal paati, ñun danañ la dimbali, ñoo ànd ak yow dem nominé la, alhamdulillah. Waaye loolu nag bi mu dàqoo nga xam ne léegi nit ki dafay taxaw ne jox leen ma ko, man maay ponkal mi, lam cay njëkk a yéene nag ca la muy laxas ca yéeneem nag mooy teertu baag, moto bu rafet baag, doom yi jàngi, faju mu yomb meeg lépp ci booram dara. Balaa moo pare moo ñem àndat tabax ay kër yu dul jeex, jël xaalis bi yóbbu bitim réew denc ko fa. Subhanallah, loola nga yéene nag la yonent Yàlla maama ne wax danja la de. Waaw, dafa garaaw de. Waaw, xatar bu rëy moo ci nekk. Kon buñ xamoon njàngaleem yonent Yàlla Muhammadu ak yonent yi ko jiitu woon ci mbiram palte, ak ni ñu oyofale woon seen bopp, kon dañ bàyyi xel ci jox leen ma ko, man la, man la, man la, man la ji rëy bëri na de. Te léegi-léegi olof danay wax ne kanaan man la du moom de, ñu ne waaja du wax ne man la, dañ ko naan yow la, mu ne du man, ba mu nekk di moom. Amoon nañ fi njiit yu baax, njiit yu jar a bàyyi xel, nañ leen di fàttali ndax nit ñi bàyyi leen xel. Xam ngeen Omar bun Abdul Aziz, amul kuy jàng te xamuloo ko, sëti Omar ibn Xattaab. Omar bun Abdul Aziz xam ngeen ko, ku baax la woon, njiit la woon, amir la woon. Gis nga kera ba dëkk ba njëkk a dajee ne dëkk bi léegi daal am na problème, njub daal buñ ko soxlaa nañ dem ci Omar bun Abdul Aziz, moom rek lañ óolu léegi ñu def ko président. Kera ba délégation bi ñëwee bañ ko jotalee xibaar bi na ko dëkk bi de ñoo dajee ñu ne dañ la bëgg a nominé def la njiit, mu daanu ci suuf ne seen deew xëm, seen deew xëm. Délégation ba daw tasaaroo, waa këram lëgër lëgëree yëkkati dem taaj, xupp xupp xupp, jox ndox mu naan, mu ximmale ko. Bi mu ximmale ko ne lan la, xanaa lu xew? Ñu ne ko ah yow ko dëkk bi ñoo dajee woon di ñëw ñu ne dañ la bëgg a fal def la président, mu daanuwaat ci suuf ne seen deew xëm, mu xamaat. Allahu akbar, mu ne seen deew xëm. Gaa yi yëkkatiwaat xupp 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 xupp, jox ndox ba mu naan, mu ne yéen lu xew? Ñu ne ko ah waaye li xew kay xam nga ko, yow waa dëkk bi ñoo daje ñu ne dañ la bëgg a def njiit, mu dellu ne seen deew xamaat ba muy ñetti yoon. Léegi bi mu ximale ko waa dëkk bi def délégation ñëw xam ne kii dafa am ragal Yàlla, ñu ñëw njëkk ko ca Yàlla na ko nag xam nga lu xewam, dëkk bi ñoo daje ne yow lañ bëgg a def njiit, ndax dëkk bi dafa yàqu te yow lañ jàpp ne yaa ko mën a defar. Léegi nag boo ko bañee su ëllëgee mën nañoo tànne keneen, te buñ tànnee keneen mu yàq dëkk bi, boo demee da nga ko layoo Yàlla. Mu dellu tiitati boor boobu dal di ndogo nangoo jël affaire. Foofu la ko gaa yi njëkk mu doog a jël affaire bi. Omar bun Abdul Aziz Ndeysaan bi mu toogee, buñ jëloon Omar bun Abdul Aziz nettalil jaar-jaaram léegi ci mbiram nguur rek, dana doy yóbbul ci képp koy wax ne jox leen ma ko. Dem nañ ba nettali ne ñaari làmp la amee, ñaari làmp buy liggéeyal nguur gi, làmp bi lay taal, su jeexalee ba wàcc mu taal làmpam bi. Ñu ne ko yow xanaa dof nga Omar Abdul Aziz, Omar bun Abdul Aziz, ñaari làmp yi pour lan la? Mu ne ah, cash power bi nguur gee ma ko jox di, cash power bi maa ko moom, su fekkee ñoom laay liggéeyal ma taal ko, waaye bu fekkee nag suma bopp ci laa nekk ma taal suma bos. Seetal kii, lii xewoon na de. Nguur gi biñ ko koy jox dañ ko wax na ko sa salaire yi ñaata la, seetal li nga foog ne mën nga koo dundee yaag sa famille ñu jox la ko. Mu dal di xool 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 ba ne nangam la, waaw, suma jabar su ma ko joxee nangam mu dem marché danañ ci suur, nangam ji moom laay defee lii, mu ñi seet ko calcul ko yëpp na ko danañ la ko jox. Mu continuer amee liggéey bi. Su joxee jabar ji 1000 naka demal duggi, jabar ji dem gis ne mën naa dugg ci 700, mu jël 3000 yi, 300 yi denc, di ko denc ba mu bëri, mu dajale ko ñëw ne ko nijaay, dama bëggoon xaalis bi la ñu jël ko seet nuñ ko def. Mu ne ko lii foo ko jële? Mu ne ko parce que dépense bi ma doon jox su ma demee damay jënd, su ma jëndee ma gis ne desal naa 300 ma ñëw denc ko, xam naa ne su bëree danañ ko mën a def dara. Mu ne ko jërëjëf. Waaw, daal di dajale xaalis ba dajale dëkk bi bañ dëkk, mu ne leen salaire bi ngeen ma joxoon kat dama waxoon ne dëkk bi dama leen waxoon ne mën naa cee dund waaye des na de. Da ngeen ma waxoon ne mën naa cee dund waaye moom dafa des di, man su ma joxee jabar gi tawsan moom bu demee seeben laay jëndee desal ci tiri, te tiri bi du ma ko mën a lekk di, man maa leen waxoon ne sama dund des na de, mu ngi nii, lu ngeen ci wax? Radiyallahu taala anhu. Xanaa njiit yi duñ leen fàttali, waaye waxuma sax sa salaire yi dama ko jël rek, waaye buntu liggéeyukaay bi fexe nga ba utal ko bunti gannaaw booy lekkee, nga xam ne léegi sa salaire bi da nga am ñettam ba ñeentam balaa weer wee dee. Loolu nit xañ naa moom ci bàmmeel, loolu nit xoolu na ko ci biir bàmmeel. Te bu ñu waxee ngay jàngalu kaamil, bu ñu waxee ngay rey ay nag di saraxe, mbokk yi, naxe bi doy na. Abba Sarrin xaritu yonent Yàlla Muhammad la woon, xaritam la woon. Ndeysaan ñiy jàng yëpp xam nañ ko, yonent Yàlla Muhammad daf ko bëggoon, moo ko bëggaloon boppam. Abba Sarrin mu ne benn bis daf ne yaa rasulallah, ala tastaamiluni, xanaa dooma fal, dooma fal, waaye fal ma, waay fal ma, comme ni nga gisee gars yi rek, fal ma, man mun naa liggéey bi de. Mu ne fa daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala mankibi suma qaala ya Abba Zarrin innaka daxifun wa innaha al amaratun wa innaha yawma alqiyamati xisyun wa nadama illa man aqsaha bi xaqiha wa adda allazi alayhi fiha, rawahu Muslim. Nañ dégluwaat hadis boobu. Abba Sarrin mu ne daf ne yonent Yàlla Muhammad sama xarit bi fal ma waay. Yonent Yàlla Muhammad jël loxoom dóor ko ci sama mbagg mi na ma yaa Abba Sarrin fal nga wax de, dafa diis de, ma fal la nga wax de, te yow amuloo doole de, amuloo doole de. Te wa innaha yawmal xiyaamati xisyun wa nadaama, ji nga palte yii yawmal xiyaam réccu rek ak toroxtànde la. Mu ne ko réccu rek ak toroxtànde la boo ëllëgee. Mu ne illaa man aqasaha bi xaqiha, ndi rek koo xam ne bi mu ko jëlee jox na ko xàqam. Ah, jox ko xàqam nag mooy problème bi. Mu ne ko dara koo xam ne bi mu jëlee palte bi jox na ko xàqam, te mooy biñ la joxee place bi lépp loo diggee woon boo mënul yëpp it góorgóorlu nga bañ xam ne góorgóorlu nga. Waaw, xale yi ci seen biiri ndey mooy ñu juddoogut, fexe nga leen bañ faju. Xale yi ci seen luppiyaay yi fexe nga bañ faju. Xale yi mën a jàng fexe nga bañ jàng. Dimbale ngeen nit ñi ca courant ba ak ndox ma, ca lu nekk loo xam ne dañ ko soxla, rawatina ca jikko ya, ca yare ya, ca kaaraange ya. Dimbale ngeen nit ñi. Mu ne illaa man aqasaha bi xaqiha wa adda allazi alayhi fiha, rawahu Muslim. Ki ko jàpp te jàpp ko ci kaw yoon te jox ko xaqam, kooku rek mooy mucc. Mu ne ko waaye palte gi ngay laaj nii, maa ngi lay xamal ne wa innaha yawma alqiyamati xisyun wa nadaama, toroxtànde ak réccu la la ci borom di jële. Li ci gën a bëri nag àggul yawmal xiyaam nag, ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët. Njàngale moom mu yóbbu ko ca yowmal xiyaam, moom yontu Yàlla Muhammad. Ma ne ñi ci gën a bëri àggul yowmal xiyaam. Léeg-léeg ñu jox la place nga nekk ci lu la neex ba mu yàgg rek ñu tuumaal la fa ak càcc, yóbbu la koo tëj la wala ñu dàq la. Ñépp ñi la xamoon di la xoolee bëti sàcc, même jumaa ji boo fa ñëwee ñi lay xoolee bëti sàcc. Xam nga ne toroxtaande rawul loolu.
Abi Hurayrata dal di nettali li Abba Sarrin afwan dal di nettali le hadis bi Muslim solo ko. Yow mi oote ni nañ la fal, yow mi bëgg amee jumaa ji wala daayira bi wala compagnie bi wala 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 wala, jëlal hadis bi. Abi Hurayrata dellu si waat na ne dégg na yonentu Yàlla Muhammad di wax ne innakum sa taarisuuna ala al imarati wa sa takunu nadaama yowma alqiyaama, rawaw Buxaari. Mu ne dafa dégg yonent bi ne ah yéen de bëgg ngeen palte de, xiir ngeen ci lool, ñar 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 ci palte yi, waaw bëgg ngeen palte de, waaye maa ngi leen di xamal ne li ci gën a bëri réccu la yowmal qiyaamati. Hadis bi Buxaari yi moo ko solo, te hadis nag buñ ne Buxaari yi moo ko solo wér na. Hadis bi gën a wér mooy Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Hadis ba ci topp mooy Buxaari yi moo ko solo. Hadis ba ci topp ci ñetteelu position bi mooy Muslim moo ko solo. Hadis bi Buxaari yi moo ko solo. Lan la dafa wax ne innakum naka yéen sa taarisuuna ala al imaara ala imaarati, yéen de bëgg ngeen palte de, fal leen ma, fal leen ma, fal leen ma. Mu ne waaye wa sa takunu nadaama yawmal qiyaama, maa ngi leen di xamal ne fal leen ma, fal leen ma, li ci gën a bëri yëpp réccu la yawmal qiyaama. Lii nit ki war koo bàyyi xel, war nañ koo bàyyi xel, te loolu njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Mangoog kon ñi bàyyi suñ xel bu baax. Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu daf ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne benn bis moom Abi Musa mu ne daqaltu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa ana wa rajulaani min bani hammi, fa qaala ahaduhuma ya rasulallah amirna ala ba'da aw ala ba'di ma wallaaka ala ba'di ma wallaaka allahu, wa qaala al axar misla salika, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna wallahi la nuwalli haasi al amal ahadan sa'alahu aw ahadan harasa alayhi, muttafaqun alayhi. Hadis boo xam ne Buxaari wa Muslim solo nañ ko. Abi Musa Asari mu ne benn bis dañoo ànd man ak sama ñaari mbokk, ñu bokk ci sama mbokki baay, mu ne ma ànd ak ñoom ñi ñëwal yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Mu ne biñ egsee kenn ci ñoom ne ko yow mi Yàlla yónni doo ma fal, fal ma waaye jox ma méngale ma dara ci li la Yàlla jox, mooy fal ma. Keneen ki ne ko waaw waaw man koy bëgg naa man tamit nga fal ma de. Mu ne ñoom ñaar ñëpp àndat ku nekk wax na yonent bi ne ko fal ma. Yonent Yàlla Muhammad na leen maa ngi waat ci Yàlla ne ñun liggéey bii duñ ko jox ku ko laaj, liggéey bii duñ ko jox ku koy laaj, wala ku xiir ci ñi jox la ko duñ la ko jox. Hadis bi muttafaqun alayhi. Déglu nga hadis bi bu baax. Abi Musa Ashari mu ne dafa ànd ak ñaari mbokkam ñu ñëw dugg si ci kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mu ne ñi toog, mu ne kenn ki ne ko yow mi Yàlla yónni pal fal ma waay fal ma. Keneen ki ne ko waaw man tam koy bëgg naa fal. Xam nga ñoom ñaar laaj nañ palte. Te Abi Musa ne maa toog di dégg yonent Yàlla ma inna wallahi maa ngi waat ci Yàlla, daf ko waat moom yonent Yàlla Muhammad, mu ne ko laa nuwalli haazal amal ahadan saalahu, liggéey bi duñ ko jox ku koy laaj, ñun ñoo koy xool ba tànnal ko suñ bopp, waaye duñ ko jox ku ko laaj, rawatina ku xiir ci laaj gi nag. Te ñoom dañoo xiir ca laaj ga di ñëw ba jàkkaarloo yonent Yàlla ma mën a ko fal ñu, jox leen ma ko, jox leen ma ko, maay ponkal mi. Waaw, di yëkkati loxo yi rek, ah man ta ñàkk de, xew na de, xew na de, waaye bàyyi leen ko xel de, waaw bàyyi leen ko xel de. Waaw, bu ko defee bu Yàlla defee tànn ki muy tànn te jaarale ko ci nit ñi, ci buntu tànnee bu mën a doon nag, ndax man su may wax dëgg la, sabab bi mooy tànn président, waaye dafa gën a yaatu loolu. Buñ ca paree dañ tànn député, président bi toogee dana tànn ay ministre, xam na adviser, imam ba ca jumaa ja, demet alkaali bi jiite mbooloo mi, ki jiite office bi, yow mi jiite liggéeyukaay bi, fu mu mën a doon, yow mi jiite police yi, yow mi jiite soldaar yi, bul yaakaar mukk ne njiit yi may wax dama ko emale ci benn njiit. Déedéet, ëpp na loolu di palte rek lañ wax, palte rek lañ wax. Soxna Aysa dellu si waat na ci péj bi radiyallahu anha, yal na Yàlla gërëm ko.
Soxna yonent Yàlla Muhammad, xam nga lu mu wax? Mu ne sami'tu, dégg naa, moom soxna Aysa, rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fii bayti, fii bayti haasa sax la wax, sama néeg bii, allahumma man walliya min amri ummati shay'an fa saqa alayhim fasquq alayhi, wa man walliya min amri ummati shay'an, min amri ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq bihi. Rawahu Muslim. Hadis bi wér. Soxna Aysa nee na maa dégg yonent Yàlla Muhammad ci sama biir néeg muy wax. Xanaa loolu wér na, maa ko dégg ci sama biir néeg muy wax ne tàllal loxoom naan: yow Yàlla, képp koo xam ne jox nga ko mu jiite sama xeet wi, tey méttital ci ñoom, di jëfeel li mu wax defut ca dara, yow Yàlla yan na nga méttital ci moom, yan na nga jëfeel ci moom. Yow Yàlla, koo xam ne jiite na sama xeet wii waaye mu yombalal leen mbir mi, may leen jàmm, dégg nga, lépp lu mu diggee woon mu cay góorgóorlu, yow Yàlla yan na nga ko dimbale, yan na nga yombal jëmee ci moom. Ñaani yonent Yàlla Muhammad, seetlu leen ko rek, ndax ñaan googu Yàlla dana ko delloo. Ñaan googu Yàlla du ko delloo de, te ñaan googu dana topp njiit di topp njiit ba njiit la pare ca liggéeyam ba rek. Mooy li ma la wax, ñi takk loxo ya dugal ci biir yooyu rek tëj, wala ñi takk loxo ya, wala ñi fetal, wala mu daw génn dootu ñemetee ñëw. Loolu fu mu ko jëlee? Ci ñaan ak yonent Yàlla Muhammad ga sallallahu alayhi wa ala alihi, parce que moom ñaanam du dellu gannaaw. Maa ngi dellu baamuwaat ñaan gi, déglul ñaan gi. Soxna Aysa mu ne yonent Yàlla Muhammad sama néeg la ko doon ñaanee, maa ko dégg. Te yonent bi bëggoon na ko lool, soxnaam la woon, waaw, mu daan aaye néegam ñaari yoon. Kon bu ne sama néeg laa ko déggee, nit mën na koo dégg di. Sama néeg laa déggee yonent bi di ñaan. Lu mu doon wax? Mu ne dafa tàllal loxoom ne yow Yàlla, koo xam ne jox nga ko nguur ci sama xeet wi, mu jiite sama xeet wi le, di jëfeel, di métital, di wax lu dowu dëgg, di tuumaal nit ñi, di jël alal ji di def ci poosam, yow Yàlla yan na nga jëfeel mbiram, yan na nga métital mbiram. Waaye yow Yàlla, koo xam ne jiite nga ko, jiital nga ko ci sama xeet wi, mu yëram xeet wi, di leen dimbale, li mu waxoon ma nga ca, dégg nga, yow Yàlla yan na nga yombal mbiram, yan na nga ko dimbale. Mbokk yi, ñaan gi su continuer, kon suñ la joxee njiit doo ko bàyyi xel. Xam nga boo seetloo suñ mag ñi ndeysaan, salafu salih, buñ dajeewaan def mbooloo, bu julli jotee ñaare da ngay gis kuñ ne demal jiite sax nga gis mooy daw. Ñoom dañoo déggoon jàngaleem yonent Yàlla Muhammad. Moom ngay gis ba léegi taalib yi di ko def, demal jiite kii ne non, demal demal, ñuy puusante ku nekk di dem. Ndax ñi ngay xalaat hadis yi ma laay wax nii mooy daw daw xëccu njiit. Xëccu njiit dafa garaaw, dafa danja, dafa garaaw. Xëccu njiit ci aduna wala xëccu njiit ci mbiram diine yépp a ci am nag. Jiital leen ma, jiital leen ma, man maay ponkal mi. Yow sa poos a tax. Yow ku la topp, ku la topp ci sa poos nga jëm. Waaw. Moo tax ñoom ñi daan ragal njiit, jumaa yi sax balaañ ko daan samp ci dëkk dañ koy seetaan, parce que ñi ngay xalaat buñ ko sampee ba pare ndax danañ am imaam. Ndax imaam yi koo dem ñaare mu daw, dañoo waxtaan ba xam ne am nañ imaam buñ yaakaar, dajee na ko sëñ daara, yow kat dañ bëggoon a dem ci mbiram imaam, mbiram jumaa, yow lañ bëgg nga nekk suñ kilifa jiite ñu. Su ko defee muy bañ a ka nangu, mbokk yi da wax ba mu nangu, ñu de ko samp jumaa ji. Njiit yi it noonu lañ ko daan defee, waaye jox leen ma ko, jox leen ma ko, bëri na de, te kenn mënu koo aaye de. Waaye maa ngi leen jox yóbbal bi la yéen njiit yi, jël leen addis yi le, ngeen jéem koo bàyyi xel. Su boobaa li ngeen laaj bu ngeen ko jotee da ngeen ci góorgóorlu. Ñi ngi ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def jàmm. Képp koo xam ne yaa ngee laaj, su la Yàlla joxee, yal na la ca Yàlla dimbale ba ñëpp gis ci seen bopp. Gambia, yal na Yàlla yokk jàmm ji, yal na Yàlla yokk xéwal gi, yal na Yàlla yokk barke bi. Ñi ngi ñaanal ñëpp, ñi ngi jéggalu ñëpp nag. Incha Allah danañ continuer, dinañ wax itam yow mi nekk ci gannaaw nan nga mën a àndee ak ki ngay tànn boo ko tànnee ba pare. Loolu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah. Laamin wan nañu ne suñ time jeex na, ñu yewal foofu te ubbil leen line incha Allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.